Touba moom, képp ku la ne am na député, ñun Touba amuñu député. Ku ne am nañu député rek, da ngaa ñeme Yàlla. Xam nga, maa ngi ko doon wax sànq mu dagg. Dama gis Cheikh Abdou Bara Dolly, sëñ bi, am na loo xam ne àdduna jëru ko. Barke Alxuraanu Karim, ku ñu ne yow Mbàkke nga sant, ñu di la tudd, di tudd Serigne Touba, nga mën a ñàkk fayda ba egg fenn fi. Man jàpp naa ne nit war na jomb leen di ànd ak Ousmane Sonko terewulaa dund. Cheikh Abdou, honorable, soi-disant honorable sax laay wax, ndax yow doo député, mérité wuloo sax ñu naan la honorable député bu dëkk Touba. Kan moo ma sa gis ci àdduna fu ñu ne Cheikh Abdou Bara Dolly député mi ngi taxaw waa Touba? Bu amee rek nañ ma ko wax. Kan moo mas a gis ci àdduna ñu ne Cheikh Thioro Mbacké député? Leen de laa gis moom mu def ko, moom sëñ Thioro moom barki démb gis naa ko mu jël ay mayo, maanaam loo xam ne sëriñ bi dafa ne man damaa aaye lépp lu jëm ci wàllu football ci Touba ba mu daj. Léegi moom Cheikh Thioro gis naa ko mu dajale ndaw ñiy football di def lu nga xam ne méngoowut ak li sëriñ bi bëgg. Moom gis naa ne ñooña sawar na ci ñoom pour may leen ay mayo ngir ñu def ci dëkk bi li sëriñ bi bëggut. Ndax bu ne sëriñ bi ne bëgguma ku def politique ci dëkk bi, waroo politique. Bu sëriñ bi ne bëgguma kuy def football ci biir dëkk bi, waroo football ci dëkk bi, waroo jàppale ñi nga xam ne dañuy football ci dëkk bi. Loolu mooy dëgg. Léegi lii moo tax ma ne ñaar ñii duñu ay député wu Touba, ndax député boo ko doonee aw askan yabal la ca penc ma, la war mooy waroo sax am jot. Touba ak ni mu toll, li fi nekk ci ay jafe-jafe, saytu ko war na la doy sëkk ab liggéey. Ñun de bu ñu Yàlla defoon ay député, ñu xam Touba gii li fi nekk, ak surtout nag ci quartier périphérique yi, suñu mama yi nga xam ne ña nga fa ak suñu papa yenn yi, jafe-jafe yi ñuy dund, lijjanti ko ak jàppale leen ak fexe ba nu nguur gi jegee leen, dinañu doy sëkk ab liggéey. Mais yow nga ne député nga, Touba di dund ci ask lu metti li muy dund te ñemewuloo ko wax. Nga ne yow ab député nga ba pare, inondation bi sax mas ngeen dégg Cheikh Abdou Bara Dolly mu wax ci? Amul fit bi, parce que mi ngi jéem a def lu mu man mbaxar yàpp nguur gi pour jege leen. Koo xam ne député nga, jàpp naa ne am na loo xam ne war nga ko jomb. Kon Touba, buñ waxantee dëgg, xanaa ci élection législative yi ñu jëm, Yàlla may ñu wërsëgu ñu am ay député, mais ci actuellement nii moom amuñu ay député. Dégg naa ko fan yee weesu, moom sëñ Bara Dolly, ndeysaan, mu dem bay ñoddik mbokk digganteem ak Ousmane Sonko. Lu toll ni Serigne Touba nga am ko muy sa maam, sa waay sëñ Touba man lépp nga muy sa maam, nga dem ba mën a wàcce sa bopp ba egg ci di ñoddi mbokk koo xam ne yow xam nga ne bokkoo leen dara. Nooy mën a bokkee ak sëñ Touba ba pare di bokk ak Ousmane Sonko? Loolu xel nangu na ko. Ak Ousmane Sonko parce que lan? Dafa nekk au pouvoir. Te maa ngi wax waa kër Sonko yi, bis boo leen ñàkkee fayda ba dugalaat ko, xam nga Cheikh Abdou, ndeysaan, Sonko mooy Yàlla ju ndawam daanaka, ndax bu ñu waxantee dëgg, Sonko moo ko faloon. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, Sonko moo ko faloon. Bu dutoon Sonko du falu, loolu xam na ko. Te ci àdduna mus sa gagné élection te du mas sa gagné ay élection. Léegi gis naa ko nag muy laamisoo di neexal, waaw, di jéem a tey sax ba démb sax Assemblée nationale, ndeysaan, yooyu la doon def, jéem a fexe ba waa kër Sonko yi pour ñu dugalaat ko seen liste. Loolu xam naa booy Sonko yi duñ ko nangu. Bu ñàkkee fayda ba mu duggaat seenub liste, ma xam ne amuñu fulla. Kooku na xam ne doon député moom jeex na ci moom, incha Allah. Ñun ñoo fas yéenee doon yi député, ñun ñoo fas yéenee taxawal Touba, ñoo fas yéene lépp lu war ci département bi ci taxaw, incha Allah danañ ko def. Te ñi ngi wax bépp nitu Touba, fépp fu sa bët xonqe da nga ñu gis. Dawalkatu sareet yi nga xam ne ñi ngi leen di tuutal, ñun dañu leen a jàppe ñu bokk ci askan wi te dañu leen war a delloo cër bi ñu mérité. Taximan yi nga xam ne tey ci dëkk bi, ku ne xam ne li fi xew ak li ñu leen di jàppe, loolu yëpp ñun dañoo jàpp ne bu ñu Yàlla mayoon ñu doon ay député yu teewal Touba, li war ci suñu diggante ak askan wi dinañ ko def. Duñu fi nekk doon député yuy mbaxar yàpp benn état, état boo xam ne da ngay fowe sa askan, da ngay jaay doole sa askan, defuloo la la war. La ñuy def suñu diggante ak yow du lenn lu dul xeex ak yow ba nga jox cër askan wii. Te waa Touba nag, nguuru Jomaay ak Sonko joxuñ leen cër. Buñ leen joxoon cër, ndox mii ñu wax ci xalaatuñ cee wax. Waaye daal fi may tëjee encore une fois mooy nañu ñëw leeral dossier bii nga xam ne Cheikh Dieng wax na ne mi ngi ko téye ci loxoom, di ndoxum Touba mii ak assainissement bii lañ ca def xaalis ba. Moom Cheikh Dieng nee na ay nit ñoo ko détourné, sàcc ko maanaam. Te ñun dey loola am na loo xamante ne bii, déggandee woon nañ ko si de. Am na ñaari tur yu siiw yoo xam ne ci dëkk bii sàccee ca lañ bokk. Kon Cheikh, li nga wax dëgg la.
Procureur na jug autosaisir. Bu ko deful, ñun dinañu def plainte, te ñi ngi ciy waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal. Ci kàttanug Yàlla dinañu def benn plainte boo xam ne lañ ci jublu mooy lu jëm ci ndoxum Touba bi ak dossier Cheikh Dieng boobu na leer. Duñ ko bàyyi mukk nag mu naax saay. Voilà.